Voilà, dinañ ci ñëwaat parce que il faut ñu dem ci revue des titres yi, il faut ñu def taxaw seetlu ci liste yi nga xam ne bu mel ni kon bu Yewwi Askan Wi, gis nañ ni mu percé ci li nga xam ne mooy local yi. Gëm Sa Bopp, quoi qu'on dise, localité yu bari gis nañ ñu fa imposé woo. Léegi kenn mënul wax ay élection ci Sénégal te doo ko ci boole. Mais diggante Parti socialiste, Benno Bokk Yaakaar, am na ci ay gox yi nga xam ne ñoom ñoo doon jongante. Donc il faut loolu yëpp après ñu def lecture bi. Sunu xarit yi nekk Sen TV l'officiel, mën ngeen continuer di réagir ndax gis nañu ni yéen a ngi participer. Boo amee ay questions également, mën ngeen ñu ko laaj, ñu jëm leen ci andil ay tontu. Waaye laata boobu, yéen kaay groupe des médias, Birahim Touré dafa xëy am lu mu fésal.
Waaw, xam nga bu ñuy wax razzia ci wolof mooy waabale. Tribune lu mu wax mooy tendance yu njëkk yi ci élection locale yi, waabale bu Yewwi Askan Wi moo ci fës. Dakar voté majoritairement, largement Barthélémy Dias. Loolu moo fës ci commune yu capitale bi. Sonko wane ni man maay homme fort bu Ziguinchor. Ahmed Aïdara moom détrôné Aliou Sall ci Guédiawaye. Ay nit ñoo xam ne dañ leen ràññee, ñu ràññeeku ci biir Benno, ñu dóor leen, làpp leen làpp yu jéggi dayoo ci bërëb yu bari. Barthélemy nag moom indiwaat na Khalifa Sall, joxaat na ko gëdd gi mu amoon en tant que ancien maire bu Dakar. Thiès nag moom, Yewwi jël na ndam li ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ñooy waa réew mi. Tribune dellu si ci Gëm Sa Bopp bi ngay wax ak fa mu wone boppam, dëggal fa boppam ca Médina, ca Rufisque Ouest, Samekanta ak Kousi fële ca Sédhiou. Ñoom ñu wane ni ñoom ñoo fay chef. Ci biir yéenekaay bi ba léegi ñu dellu si ci résultats yi fële ca Kaolack. Serigne Mboup nag jël na ndam li foofu ca Kaolack ci élection locale yi. Ca Dakar, Kaolack, Ziguinchor nag amoon na yenn ci ay jafe-jafe, waaye teewul lii coow li mooy laaj bi sampu ci xët bu njëkk yéenekaay bi di Tribune mooy chaque jour toujours ay manquement ci élection. Loolu nag ba kañ la jëm? Laaj la bu sampu ci yéenekaay bi di Tribune. Yéenekaay bi di Soleil moom des na ci tendance yi scrutin boo xamee ni nee nañ daal de manière générale calme la, amul coow, bariwul daal ay coow. Ziguinchor ak Dakar nekk ci loxoy Yewwi Askan Wi. Benno moom nangu na ni perte na ñaari diwaan yooyu. Ca Kaolack, homme d'affaires bi di Serigne Mboup moom moo jël li nga xam ne moom mooy raw gàddu gi, te mu ngi doon jàkkaarloo ak ay homme politique. Ñu ne nag moom homme d'affaires bi moo jël raw gàddu gi. Ca Saint-Louis, Mansour Faye moo nekk ci bopp bi. Louga, Linguère, Kaffrine, ñoom ba léegi ña ngay jox bopp ak lépp Benno Bokk Yaakaar. Ministre de l'Intérieur nag nee na ci wàllu dispositif daal mën nañoo jàpp ni mbir yi leer na. Ñu ngi doon wax sànq léegi nii ci wàllu Burkina Faso, ay soldats nag ñoom ñoo mutiné wu. Li ñu bëggoon mooy njiital armée yi ñu jële leen fa. Bérésina mooy ba léegi lajj bu metti boo xamante ni daal dal na Benno Bokk Yaakaar. Moom la Walf wala waa Grand Place fësal ak verdict scrutin bu démb bi. Idrissa Seck moom amoon lu mu tegoon loxo muy Thiès, ñàkk na ko. Barthélemy nag nee na Abdoulaye Diouf Sarr demal ca xooru ca xeeru ngor ya, loolu lañ ko waxee ci yéenekaay bi di Grand Place. Ministre Omar Gueye nag moom Pape Sow la doon jàkkaarlool, waaye moom moo ko mujj daan. Amadou Hott nag moom fële ca Yeumbeul Sud, Bara Gaye da ko woon ni fooroo fi, noonu la ko waa Grand Place di waxee. Benoît Sambou moom nag won nañ ko ni da nga war a dellu fa nga toogoon, dellul fa nga nekkoon, ndax daal fii du sa place. Cheikh Ba Messi bi ñuy wax moom nag nee nañ ko dellu sa dëkk wala nga dellu sa kër, noonu la ko yéenekaay bi di waa Grand Place waxa. Lat Diop nag moom loterie la doon def ca Golf Sud, waaye li ñu naan loterie bi daal gañewu ko. Mansour Faye ci biir centre de vote am dañ ko yuuxoo. Macky Sall doo doon jouer waaye perte na, ni ko waa Grand Place di waxee. Ziguinchor, Balde moom nag weer na ngànnaay yi ne Sonko gongo yow yaa jàll. Ahmed Aïdara nag moom fal nañ ko fële ca Guédiawaye. Aliou Sall nag dugal nañ ko ci ndëgg sërëx ci wàllug scrutin bi nag ca Rufisque. Sonnoon nañu loolu, guddoon na loolu tamit. L'info di wax ci Benno bi nga xam ni bataille capitale bi, xeex bu rëy bi ñàkk na ko muy capitale bi fii ci Dakar. Yewwi Askan Wi jël ville Dakar ak majorité wu communes yi. Abdoulaye Diouf Sarr lui candidat Benno Bokk Yaakaar ci capitale, non seulement dafa ñàkk bataille wu Dakar, waaye ñàkk na tamit commune am ba mu jiite woon di Yoff. Ministre Omar Gueye moom ñu daan ko làpp ko ca Sangalkam. Benno Bokk Yaakaar ñàkk tamit ville bu Rufisque. Bara Gaye moom nee na Amadou Hott da nga doon daw daw bu gaaw waaye taxawal ndax Yeumbeul Sud maa ko moom. Aliou Sall, Lat Diop, nee na Fatoumata Tall, Ahmed Aïdara moo leen daan ak Khadija Mahécor Ci lu soxal yenn ci ay localité foofu ca Guédiawaye, Ousmane Sonko moom déroulé roue libre ca Ziguinchor, Yewwi jiitu fële ca Bignona. Serigne Mboup nag moom responsable Benno Bokk Yaakaar yi boole woon yépp mu won leen fële ca Kaolack ni moom moo fa teg tànkam. Diop Sy nag moom jël na Tivaouane ci kanamu wala ci loxoy foqati ko ci loxoy Mamadou Diagne Sy Mbengue. Idrissa Seck ci biir bureau de vote am, Babacar Diop sax nag gagné. Tendance yu njëkk yi nag mooy ni ñi di waa Yewwi Askan Wi ñoom ñoo jël raw gàddu gi foofu. Ca Podor nag mën nañu wax ni benn éclaircie la dans la grisaille. Racine Sy moom wane na boppam ba moom moo jël lii di raw gàddu gi. Thiès nag gulet Idrissa Seck ba ci biir bureau de vote am mu ñàkk ko. Beneen yéenekaay mooy Kakatar, moom it nee na daal ni Sonko moom tabb nañ ko, jël lii di maanaam mbaxanay buur bi jox ko ko foofu nga xam ne moom mooy ca Ziguinchor. Adversaire am yëpp mu daan leen ca Kaolack. Serigne Mboup moom moo jiitu. Local 2022, Thiès dañ ko yuuxoo pour la première fois nag. Thiès wàccu nañu kii di Idrissa Seck, mooy kàddu gi ñu jël. Ca Nioro nag Ali Mané moom moo daan kii di Malaw Sow. Naufrage, maanaam bu ñu waxee naufrage, ñoom daal dañoo jugg ci gaal, gaal gi dem ba ci digg géej gi mu suux, mooy waa Benno Bokk Yaakaar. Googule gaal nag la Libération wax ni fépp daal daanaka dañoo waabale ñoom waa Yewwi Askan Wi. Dakar ak ay commune am, Ziguinchor département, Rufisque, Sangalkam, Tivaouane, Thiès, Bignona, Kaolack, Tamba commune yëpp daal fa ñu nekkoon jóge nañ fa, dem nañu ci opposition bi. Abdoulaye Diouf Sarr ca Yoff ñu daan ko. Sonko nag concurrent am yëpp daf leen a daan daal, mais daan boo xamee ni li ñuy woowee score à la soviétique, maanaam dóoru leen sax ndànk, da leen a dóor ba pare jox leen tàngal ne leen téye leen ci. Barthélemy moom ci campagne bi ci biir capitale bi moom it jël na lii di raw gàddu gi. DG yu bari ak ay ministre ñoom dañ leen a humilier, tuutal leen bu baax a baax a baax. Li des daal mooy ñoo xamee ni ñoom jël nañu seen ndam. Ndoye Bane jël Pire, Diop Sy ca Tivaouane, Ahmed Aïdara ca Guédiawaye. Bulletin blanc yi nag ñoom ñoo gagné ca Touba. Li ko waral mooy dafa am benn candidat boo xam ne Benno Bokk Yaakaar la, ñu tànn ko, waaye ba ñuy voté ci Benno wala bulletin blanc, ñu ne daal bulletin blanc yi kon maanaam kañ fa teg sax ca Touba ñoom bëgguñu ko. Yéenekaay bi Touba ñëwaat ci parce que dafa am particularité au niveau de Touba.
Il faut ñu ñëwaat ci parce que Dafa am particularité, donc il faut ñu ñëwaat.
Leneen li mooy lu soxal mbirub Libération ba léegi ndax na ci Racine Sy ca Podor, ah Victorine Ndeye, ah Ankedis Ndeye suñu mbokk la ci Ci Evelyne.
Evelyne.
Mbokkum Evelyne Mandiou.
Voilà, donc ak ñeneen ñoo xam ne daal ku ci nekk daal.
Ñoo xam ne, mais loolu moom du foofa nag Touba bi il faut ñu ñëwaat ci après.
Waaw, parce que
Oui, parce que
foofu dab dinañuy wax ndigal jëfee. Benn liste moo fi nekkoon, mooy kiñ fa teg, kiñ wax ne moom mooy ndigal li ñu bàyyi ko fa, muy Benno Bokk Yaakaar. Mais laata boobu dañuy dem continuer Libération.
Libération, xam nga wax nañu sànq léegi ci ñoo xam ne ñoom jël nañ seen raw gàddu, jël nañu fa ñu nekkoon. Mansour Faye ca Saint-Louis, Moustapha Diop ca Louga, Latif Coulibaly jëlaat Sokone, Matar Ba des ca Fatick, Ablaye Sow moom lañ dénk Kaffrine, Ablaye Timbo ca Pikine, Cheikh Issa Sall ca Mbour, Sophie Gladima jël Joal, Omar Sarr nag moom moo des ca Dagana, Aly Ngouille Ndiaye moom jël raw gàddu gi ca Linguère, Gallo Ba ca Mbacké, docteur Tening Sène ca Ndiaganiao. Ñoom au moins génn nañu li ñu naan tiré nañu seen épingle du jeu. Ca Fouta moom Benno Bokk Yaakaar déroulé. Mame Boye Diao moom dafa wàccee kii di Abdoulaye Bibi Baldé, ni ko yéenekaay bi di waxee. Leneen mooy ci L'évidence, nee na résultat provisoire yi ak Benno Bokk Yaakaar, attention, alerte la ci troisième mandat. Sonko Ziguinchor, Doudou Ka ñu daaneel ko, Mboup Serigne ca Saloum, humiliation la ñu gis, tuutal leen fële ca Touba waa Benno Bokk Yaakaar. Barthélémy jël ndaw raw gàddu gi fii ci Dakar. Révélation yi mooy kan? Mame Boye Diao ca Kolda, Mamadou Dione ca Diass, waaye tamit Ablaye Sow ca Kaffrine, Badara Ly ca Koungheul. Ministre yi nga xamee nag ñoom ba léegi fa ñu nekkoon fa la ñu nekk ba léegi, wane seen doole, mooy Moustapha Diop ca Louga, Cheikh Omar Anne ca Ndioum, Mansour Faye ca Saint-Louis ak Moussa Baldé fële nga xam ne moom mooy ca Kolda. Ministre yi nag ñenn ñi dañ leen a humilier, tuutal leen, wan leen li doo leen dara, muy Antoine Félix Abdoulaye Diome, Amadou Hott ak Mayacine Camara. Alerte la nag ci ñetteelu mandat, noonu la ko yéenekaay bi di L'évidence xëyee fësal. Beneen xeetub wala beneen souffle moom moo fi ñëw, beneen ngelaw moo fi indi wala ñu fi indi, moom la Vox Populi xëy fësal ak résultat wu élection yi, muy loo xam ne nag déroute am na ci capitale bi ci Benno Bokk Yaakaar. Guédiawaye, Ziguinchor, Kaolack, Dakar, lépp ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi jël raw gàddu gi. Résultat à la soviétique bi ñu doon xaar nag ca Fouta, Macky Sall moom wane ni daal ni titre foncier bi ñu doon wax daal moom.
Jàpp nañu moom moo ko moom. Leçon la nag, ay na ay leçon yu ñu génne ci li nga xam ne moom mooy scrutin bi. Yow nag di Yewwi Askan Wi, partie de la demande sociale moom moo ko teg fi mu nekk di, maanaam kon askan wi seen bopp, seen i jafe-jafe moom moo gën a yéege ki nga xam ne moom mooy coalition bi nga xam ne moom mooy bu Yewwi Askan Wi. Yeneen yéenekaay tamit dellu si, ah, ndax Walf Quotidien ñoom nee nañ daal Yewwi Askan Wi jël na raw gàddu gi, jël na pouvoir bi. Wax nañ ko muy Barthélemy, Sonko fële ca Kaolack ak Serigne Mboup, Diouf Sarr daanaka fépp la ñàkk. Touba, bulletin blanc bi nag moom la ñu jël fësal ko ci kanamu Benno. Kolda, Mame Boye renversé Bibi Baldé. Thiès, fin de règne pour Idrissa Seck, laaj la bu sampu. Rufisque nag, Ismaïla Madior Fall, Omar Gueye, ñoom nag dañoo mëq suuf lan la ñuy wax. Ah, ministre Mansour Faye, Alioune Ndoye, Moustapha Diop, Matar Ba, ñoom ñoo sauvé les meubles. Alioune Ndoye par exemple ci Dakar Plateau daanaka bokk na ci ñi nga xam ni ils ont sauvé les meubles, nu ko yéenekaay bi xëyee fësal. Peut-être mën nañoo jeexal ci 24 heures, nee na victoire opposition ci local 2022 ci Dakar, Ziguinchor ak Guédiawaye, avertissement avec frais. Xam nga terme bi exact sax dañ naan avertissement sans frais, waaye bii avertissement avec frais la. Wan nañ la ni attention et contre la mauvaise gouvernance. Maanaam kon mbir mi yematul ci élection locale, mbirum nawetaan lañ koy waxee, waaye dañoo tamit xeex lii di mauvaise gouvernance. Ndax ci yéenekaay bi di 24 heures nee nañu Macky Sall ak ay nitam dañuy dund jamono ji loo xamee ni séquence la bu bon ci seen wàllu gouvernance. Te lii gën a wóor mooy ni pour ñu mën a amaat benn souffle bu bees, faw ñu xaar ci premier ministre bi ñu fas yéene tabb ci fan yi ñuy jëm, loo xamee ne daal dina mën a soppi li nga xam ne moom mooy laa doon étape bu bees nag ci wàllu bonne gouvernance. Mën nañu koon jot te day doon moteur boo xamee ni moom mooy wone li war a am ci at yi ñu dëgmal. Ba léegi comme yeneen yéenekaay yëpp, Barthélémy Dias moom dafa humilier Diouf Sarr, Sonko dégagé Balde ak Benoît, Serigne Mboup gën a am doole fi nga xam ni moom mooy fële ca Kaolack. Sa waajaa ngi nii muy Odia.
Odia.
Odia lu mu def tey?
Odia daal kii muy sang nii, am na ku ñuy sang mu ngi ñuul kukk. Ah, ke ñuy sang nag, xam nga lii boo xoolee pétrole la. Ka ñuy sang dafa xaw nuro kee mu dendal muy Macky Sall. Moom la ko Odia caricaturé. Macky Sall di sàkku ci Ndeye Tické.
Ne ko na set.
Di ko sàkku ci Amadou Ba ak ci Matar Cissé, ne leen na set, na set, na set a set a set. Moom la ko Odia fësale. Kee ngi yore eau de javel, ah, bleu, javel extra, beneen bleu, savon en poudre. Ku ci nekk ka nga yore brosse, ki nga yore lan la nu ñu koy waxee ci racole di ci kaw sotti ndox. Ka ñuy sotti ndox nag mooy Aliou Sall, moom moo nekk ci digg bi. Léegi nag nee na il faut le rendre propre. Nee na daal ni ci ñaar wala ñetti waxtu daal, wala ci ñetti mouvement, deux temps trois mouvements, dina set wicc. Waaye ñuul na ñuul boo xamee ni pour setal ko dina xaw a jafe. En tout cas Odia nee na daal kii di Aliou Sall ñu ngi koy jéem a ragg, waaye ndax dina set laaj la. Leneen nag mooy peut-être ñu jeexalee ko ci yéenekaay yi nga xam ne moo jëm ci wàllug tàggat yaram ak stade, di wax ci Kalidou Koulibaly ci Sénégal Cap Vert gagné, wane ni ñu won askan wi yëpp, wan àdduna yëpp ni fa ñu tegoon ba léegi wàccuñu ko. Aliou Cissé nag moom ma ngay tontu critique yi, neen daal li ëpp solo daal mooy ñu toog des ak suñuy xel. Sélectionneur bi nee na am na ay nouvelles yu baax, amul benn cas Covid nag ci tanière bi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo amoon ay gaañu gaañu ak yooyu yëpp dellu si nañu. Coono nag mooy Sénégal na fexe ba gagné Cap Vert, lu ko may day ñibbisi. En tout cas loolu yéenekaay yi, ah, dëxën nañ ko. Yaakaar naa Mantoulaye dina ko
yaatal si kanam tuuti Mantoulaye
ci kanam.